Yi te nee na wax dëgg Yàlla moom tamit bu ñaana Cheikh Amar ci li nga xam ne moom mooy nag yi. Ñu seeti Samba Réew, doomu Amar Réew, ak nag yi nga xam ne moom la Cheikh Amar yónnee ak géwalu Cheikh Amar, ñu naan ko sëñ Cheikh Mbacke. Nañu dem seeti ko. Jaaraama. Hey hey. Salaamaaleykum. Man la Samba Réew, doomu Omar Réew, chef de village bi ma juddoo. Sama baay moo ma yónni. Waaye géwal bii tamit dina wax. Parce que lu ji njaag moom tamit bokk na ci njaag yi. Waaw booy waxal.
Waaw, di gën a am contentement bu mag rek. Di leen wax ne comme li ñu leen waxoon fii, man géwélu Cheikh Amar maa ñëwaat taxaw di wax ak yéen. Li ma leen waxoon rek, li ñu daan def la ñuy def ba tey. Nag yi dàq nañ ko, mu ngi ñëw. Ku nekk na nga toog fi nga toog, saw nag dina la fekk se. Waxal.
Li ma leen bëgg xamal daal mooy koo xam ne da nga amoon xel ñaar ci Cheikh Amar, sa xel ñaar na nekk xel benn. Wallaay taalaay, ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk Lumpul, Daari Ngaari, Lumbul, Raneeru, Linguère, Barkedji, fop foo xam ne xaal pël mu ngi fay jaay nag. E Cheikh Mbacke bi ñëw na, jog na sek boo xam ne dem nañ ko tiire. Nag yaa ngi nii, xoolal nag yaa ngi nii, gis ko, dakkal mu ñëw. Nag yi ngay gis nii, dakkal mu ñëw. Yii yëpp Cheikh Amar moo ko jënd. Te ñun xam nañu nag boo xam ne fii la juddoo, fii la yaroo, fii la cosaanoo. Yii yëpp ñu ngi daw di ñëw. Tey nag mooy le 17, le 16, tey mooy le 16. Tey nañu bàyyi nag yi, le 20 dinañ egg Touba. Parce que li mu jënd ci ay nag kenn mënu ko wax. Dëkk bi amatul nag. Cheikh Amar ramasse na nag yëpp, ramasse na nag yëpp, ramasse na gëlëm yëpp. Bokk yi nga xam ne moo war a jóge port, te yaa ngi wax ne démb la ñëw.
Waaw, am na yu ñëw démba. Man daal li ma leen di wax daal mooy Cheikh Amar nañ ko ñaanal rek. Waaw, nañ ko ñaanal rek, na gudda fan, Yàlla bàyyi ko fii sunu kanam, parce que lii yombul. Macha Allah, wax dëgg Yàlla.
Yow nga ne may ma ñëw, may ma ñëw, nga ne nañu ñaanal kan?
Cheikh Amar. Waaw, nañ ko ñaanal bu baax, parce que lii yombul.
yàgg fi Te wér, waaw.
Mu yàgg fi te wér, te enveloppe bi tamit mu ngi ñëw.
Waaw kay.
Waaw, enveloppe bi mu ngi ñëw.
Waaw kay, waaw kay.
Ku nekk na toog fi nga toog rek.
Waaw kay, waaw kay, waaw kay. Yéen daal def ngeen seen devoir daal.
Waaw, def nañ suñu devoir.
Ñun tamit soo gisee ñu wax ko pourquoi ñuy ñaanal ko, parce que ñun dundal nañu li nga xam ne mooy koom-koom. Tund bii yëpp, jaaykatu nag yëpp, Seck fay na leen, fay na leen ba pare. Seck li mu def dafa def lu doy waar. Jaay ñu nag, jënd nag ba pare mayaat ñu nag.
Noonu lay def.
Nañu fekkee mënu leen ñëw màggal, màggal leen ko fi. Xam nga loolu dafa doy waar daal.
Wallaay wallaay.
Ngeen looleen doon waxal léegi moom. Yëngutul yow taxaw ni. Waaw. Hey. Waaw. D'accord, comme que yéen la galaas seen kol. Te yéen jëndul ci yéen, da ngeen di wan rek. Ñun ñi nga xam ne dafa ñu jox xaalis, jox ñu nag, xanaa ñun dee nañu. Ñun dee nañu kon. Kon ñun dee nañu. Cheikh Amar, lii nga def nii, Yàlla na ko Yàlla fay. Daawaati géej ak daaw géej boobu noonu te mu nekkoon daawaat yooyu. Boobu jëndoon na ci ñun 2000 nag. Waaye li Cheikh jënd ren ëpp na loolu. Waxoon na bu ñu ko wax de, waaye ëpp na loolu.
Na seen nag yi xanaa neex.
Waaw, Cheikh Omar jënd na suma nag yi kanaa ne ma takaw ñëw. Li ma koy may nag, man xam nga ne man ni hey hey, man mu ngi noonu daal. Ñun pël yëpp nag kontaan nanu. Li ñu kontaan mooy dañu koy gërëm di ko sant. Cheikh, tey boo mu nekk la mu nakkari la, man tey changé naa sama tur bi. Waaw, bés ki ni tey Samba Cheikh Amar Ka. Samba Cheikh Amar Ka. Samba Cheikh Amar Ka, man maa tudd noonu. Kii nga xam ne mooy géwalam Cheikh Mbacke, wax naa ko, boo demee nga ne Cheikh Amar am na turandoo Samba Cheikh Amar Ka, doomu Omar réew. Man sax léegi moom jurutuma, suma papa jurutuma, Cheikh moomu jur, Cheikh moomu jur.
Taalibe Sëriñ Saaliw.
Lu nekk la, waaye bàyyi ma may ko sama aada ak sama cosaan. Ay sa Seex yaa moom lii ay dafa baax.